National. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo.
Mbokk internet yi teewlu seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene dikk ak yenn tënkub xibaaru tey mercredi di 24 juin 2020. Dañ koy tàmbaleek xibaaru biir réew mi ak tolluwaayu jàngoroy coronavirus. Sénégal amatina ñeenti nit yu génn àdduna te li ko sabab di mbasu coronavirus bi. Loolu nag day yóbbu ci 93 limu nit yi nga xam ne kon faatu nañ te li ko sabab di Covid 19 bi. Bésub tey bi def nañ 987 tests, mu am ci 95 yoo xam ne dañoo positif, 77 yi ay cas de contact suivi la, muy ñoo xam ne am nañ jàngoro bi ba noppi ñoo ko jot wala ay nit ñu saafanteel. Mu am 15 cas de transmission communautaire, mooy wàll yi nga xam ne day am si biir nit ñi te sax duñ xam wàll yi nan la amee ba léegi. Bésub tey bi am na 26 patients yoo xam ne ñoom dañ leen contrôlé, ñu négatif, kon wér nañ, amatuñ doomu jàngoro bi. Wante am na 22 cas grave, muy ñoo xam ne seen wér-gu-yaram dafa sooxe lool ba sax ñoom ñu ngi Sowétas. Bi fi jàngoro ji duggee nag ba bésub tey bi, Sénégal compté 6129 cas positif, mu am ci 4072 yoo xam ne wér nañ, 93 ñàkk nañ ci seen bakkan. Fi mu ne nii am na 1963 yoo xam ne ñu ngi sous traitement. Journaliste bi di Cheikh Yérim Seck nag, moom yoon da ko teg loxo, wante nag bi la yoon ute nag affaire Bati Plus bi. Kon liñ ko tegee loxo daal mbirum avortement la, benn mbirum avortement ci buñ ko tudd. Moom nag ak ñi nga xam ne yëpp tudd nañ leen si mbir mi, fi mu nekk nii teg nañ leen loxo. Moom Cheikh Yérim sax kon déféré nañ ko. Ancien arbitre sénégalais bii di Badara Mamaya Sène nga xam ne génn na àdduna lundi, moom nag monde sportif bi ñu ngi koy jagleel daal ay hommage, ñu ngi koy jagleel hommage, di def si moom ay seede yoo xam ne rafet la. Kii di président FIFA di Giovanni Infantino bind na ab lettre boo xam ne adressé na ko Fédération sénégalaise de football, jaarale ko ci maître Augustin Senghor mi nga xam ne mooy président fédération boobule, ngir di rafetlu liggéeyu kii di Badara Mamaya Sène. Bu ñu fàttali ko tam, lundi bi passé rek, kii di président confédération africaine de football di Ahmed Ahmed, moom it rafetlu na lu baax daal li nga xam ne mooy liggéeyu kii di Badara Mamaya Sène, nga xam ne bu ñu fàttalikoo moom moo arbitré woon CAN 1992 bi nga xam ne ñu ngi ko organisé woon fii ci Sénégal. Ci presse sportive bu Afrique yëpp tam gis nañ ne ñu si bëri rendre nañ hommage kii di Badara Mamaya Sène, surtout fële ca Bénin nga xam ne am na journal bi ñuy wax Le Pays Émergent, moom sax daf ko jagleel li nga xam ne mooy inu kon numéro am sax la ko jagleel inu journal ba. Kon kii di Badara Mamaya Sène lañ ko jagleel. Tey nag Sénégal mu ngi rappelé wu ki ñuy wax Sénégal mu ngi fàttaliku bésu 24 juin bi ki ñu naan Serigne Moustapha Cissé bu Pire, nekkoon fi ambassadeur waaye itam nekkoon fi koo xam ne nii kuy liggéeyal diine la. Serigne Moustapha Sy nag ñu buñ koy fàttaliku mu ngi génnoon àdduna le 24 juin 2017. Moom nag kon jot na def liggéey yu am solo, ndax nekkoon na ambassadeur boo xam ne sax ambassadeur bu siiw la woon, ambassadeur bu réputé, nekkoon tam benn acteur clé ci vie politique sociale bu Sénégal ak itam ci diine ji. Moom nag kon Sénégal mu ngi fàttaliku bu baax a baax a baax nit kooku di sëñ Moustapha Cissé bu Pire, di ñaan Yàlla suuf oyof ci kawam. Afrique nag, tolluwaay jàngoroy coronavirus ba démb ci mardi bi daal, continent bi mu ngi amoon 316 502 cas confirmés, mu am ci fi mu nekk nii 151 411 guérisons. Mbasum coronavirus nag jot na rey fii ci Afrique 8353. Juróomi dëkk yi nga xam ne ñoo gën a sonn ci mbas mi fii ci Afrique, kon Afrique du Sud la ak 101 590 cas, Égypte topp ci am 56 809 cas, Nigéria topp ci am 20 909, am 20 919 cas, Ghana topp ci am 14 568 cas, Algérie topp ci am 11 920 cas. Àdduna wërngal képp nag, jàngoroy coronavirus jot na fee laal 9 237 691 personnes, mu am ci 4 613 425 yoo xam ne jot nañ see wér, 476 911 ñàkk nañ ci seen bakkan. États-Unis nag di waa Amérique ñoo wéy di gën a sonn ci mbasum coronavirus bi. Ñoom sax jàngoro ji laal na foofu lu toll ci 2 391 336 personnes, mu am ci nag 739 917 yoo xam ne wér nañ, wante 122 985 ñoom jot nañ ñàkk seen bakkan ci mbas mi. Sport lañ koy jeexale ak lii di club bi di PSG, nga xam ne daal ñoom gannaaw bi ñuy reprendre seen activité daal, dañoo defoon ay test coronavirus. Kon Ci joueurs yëpp ak staff bi. Waaye bi nga ko defee ba pare daal, am na quatre personnes yoo xam ne testé nañ leen positif, muy ñetti joueur ak benn membre staff bi. Waaye nag ñoom fësaluñu turu kon ñooñu nga xam ne ñoom la mbas bi dal. Kon joueurs yooyu nga xam ne ñoom la mbas bi dal, kon waa PSG fësaluñu seen ay tur. Ñu fàttali ne nag PSG, Sénégalais bii di Idrissa Gana Gueye foofu lay évoluer. Kon leen lii lañ leen indiloon tey ci ay xibaar rek, di rafetlu seen teewlu, leen joxe dig.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.